Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel ni gis nañu Marième Faye Sall, soxna président de la République bi fi nekkoon la, fanaa miin ngeen ko wala dégg nañ ko la ñu war a wax ci benn rajo mu woote fa, nee na di ñaawlu téye goo xam ni téye nañ ko Mansour Faye, ne ko doo génn réew mi. Loola nag lu jaadu la, waxam ja ak jëfam ja lu jaadu la. Mooy lan? Mooy taxawu sa mbokk, taxawu sa mbokk bu nekkee ci ay jafe-jafe. Loolu bokk na ci li ñuy gërëm, rawatina mbokk gu jege. Ñoom ñaar, suma juumul, ñoo bokk ndey ak baay, kële di magam. Kon loolu tubaab di wax c'est légitime, moom la am. Bu nekkee ci jafe-jafe mu génn manifester ko, kenn ku ne xool ko ci sa bopp. Waaye loolu moo tax toujours ma naan nañuy rafetal, nañuy rafetal, nañuy rafetal jëf yi, nañuy rafetal wax yi. Ay problème mënul ñàkk ci àddina diggante day ay doomi aadama ñuy juum di defe noo xam ni wala di waxe noo xam ni mën na am demewul noona, waaye ñu am toujours fu ñuy yem, yemukaay. Loolu tubaab wax savoir raison garder. Dafa am lu ñuy wax arbitraire tamit, mooy maa tey akub sañ-sañ, kooku nit waru ko jëflanteekub nawleem. Te loolu nga xam ni moom la Mariam di jàmbat moo fi doon xew, moo fi doon xew. Sama benn xarit léegi bi may waaj a def vidéo bi rek, mi ngi may wax ci benn vocal naan ma chacun son tour chez le coiffeur, à chacun son tour chez le coiffeur. Waaw, bu kee watoo tey, bu ëllëgee xaaral ne yow it da nga watu, wala boo watee kenn na la leer na bu ëllëgee yow it daañ la wat. Ndax fii kat ci Sénégal gii, post nit posté na ci Facebook ñu jëli ko. Am na benn xale, su ma juumul dey, ci Louga gi lañ ko jëlsee woon. Match ba defe naa Wakam la woon ak Mbuur, wala mu amoon ay jëye yu ca xewoon. Ñu am lu ñu posté ci Facebook wala YouTube, xale ba tontu ca dal ne reyuñu leen sax, dañ reyuñu leen sax, liñ ci rey doyul. Ci xale boo xam ne bii maturul. Xale booba, suma juumul, ci Louga gii lañ ko jël see woon. Ñaata nit lañ fi jàpp ci kàddu gu ñu wax ci benn plateau télévision sans méchanceté? Oustaz Seck wax na fii ne bu ñu mu ne ko bu Sonko bokkul ci élection yi, mu ne ko bu bokkul dëkk bi tàkk, bu bokkul dëkk bi tàkk. Loolu dans un pays normal kenn du ci jëli nit nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ci jàpp nit. Et c'est pareil, waxoon naa ko fi ci poste bi nga xam ne bii moom la Bachir Diomaye mii defoon ci Facebook. Dëgg Yàlla, yooyu du yu ñu war di jàppe nit, waxuma laa tëj ko, fàtte ko ci biir kaso bi. Kon madame, jaay doole boobu ngay wax noonu mooy jaay doole gii ngay wax tey. Leptoo faytoo, ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon baaxul. Ànduma nag ci ñoom ñii ñuy def nañooñee, déedéet, loolu taxul mu koy saxal de, parce que su boobaa kon day mel na la fi nekkoon jógu fi ba tey. Gëmaguma loolu nag, parce que Li nga wér te wóor mooy téye gi ñu téye sa mag dafa am lu fi xeeñ loo xam ni moo jot a am. Ñu ne ah, suñu ko toppee mbir yi foofu lay mujj. Mën na am nag mu jaadu woon xëy na décision de justice am ci, waaye yaakaar naa ni procureur wala juge mooy joxe ndigal ne diw bu mu génn réew mi. Loolu mooy décision de justice. Su dee ci wàllu tubaab, mesure conservatoire lañ koy tuddee. Mooy dañuy jël ay matuwaay te àggaguñu ca la tax ñuy jóg. Ndax am na ñu ngeen dégg ñu ne génn nañu réew mi, dem nañu, te gëmuma ne daañu dellu si. Gëmuma ne daañu dellu si. Ndax nii yeneen président yi def, jóge fi, génn réew mi, jël seenu njaboot yóbbu. Sénégal ku fi dëkkul sax sant. Ndax wax dëgg Yàlla, Sénégal neexul neex gu fi nit di dëkke. Waxatuma laak nag boo amee yuñ lay toppe te nga xam ni mën nañ laa jàpp, nga mën a génn réew mi yóbbaale sa njaboot. Kon kay te njaboot googu kenn amul sañ-sañu téye leen. Yow la ñu amal affaire. Kon bu la neexee nga dem ba génn ne sa jabar dikkal, say doom dikk leen, say mbindaan dikk leen, sab xaj ñu jël ko indaaleel la, indil la sa muus, indil la say petax. Ku ci mën dara? La ñu mën mooy def mandat d'arrêt international. Est-ce que loola dañ ci àgg? Gëmma yooyu man. Kon ñooñu nga xam ni ñoo demoon lànk ne duñu dellu si, ñoo tax sa frère bi tey ñu jël ay matuwaay ci moom ba ne ko doo fi jóge. Te moom sa frère, ragal naa ne bu fekkee ne dossier yi nga xam ne tudd nañ ko ci, enclenché nañu procédure yi, maanaam tàmbali nañu doxal ak moom yoon, du yàgg dees na ko woo. Covid bii, Covid 19, coronavirus, la ca xewoon ñu ngi ko ciy tudd. Suñu nee nag nañ ko jàmpal, gaawal ko ay ca, man d'accord naa ci loolu, tous les dossiers naga ci yem. Waaye fii réewum Sénégal la, mënuloo jooy préventive, ñu jàpp nit at, 2 at, 3 at soog koo atte ba pare nga ne kii dañuy jàmpali mbiram. Kon nag réew mi moo toll fii mu toll. Sa frère am na yoo xam ne yii da ko fee yoroon, am yu ñu ko jiiñ, am yu ñu ko jox joxor bi baaraam, te mu wër a ëllëg yoon woo ko ci mu leeral ko. Kon kay suñu ragalee ne bu demee du dellu si, ah, wax dëgg Yàlla nag yoon téye ko. Momar Diagne nag amul sañ-sañu téye ko, amul benn citoyen bu ko sañ, ba policier ñemewu ko, commissaire de police ñemewu ko, général forces armées ñemewu ko. Juge moo am sañ-sañ wala procureur moo sañ ne diw bu leen ko bàyyi mu génn réew mi, ndax dama koy soxla te mën na am ba ma koy soxla, bu fekkee mu génn day jaxase sama liggéey. Loolu daal laa gëm man, donte nag duma nitu yoon. Bala ñuy daaneel kon ñu rafraîchir la mémoire, fàttali madame Jeune Afrique ci benn article bu mu fi defoon ci 2013, 2013, di wax ni Oumar Sarr ak Karim Wade ak Madické Niang ak Samuel Sarr ñoo dem wuti seen ñetti huissier. Li may wax, ku dugg ci internet di nga ko gis. Ñeent ñooñu ñoo dem wuti seen ñetti huissier, ànd ak ñoom dem ba ca aéroport ci njalbeenu nguurug Abla Macky Sall 2013, dem ca aéroport ba ne ñoom dañoo bëgg a dem Abidjan. Maanaam xam naa billet yi dañoo jënd yi gën a yomb rek, ne dañoo bëgg a dem Abidjan. Nee na ñu daal di leen kar ne leen du ngeen génn réew mi ndax dañ leen a soxla. Kon situation boobee, madame, mooy sa situation frère bii rek. Tey c'est la même chose. Yéen foofu ñu bare ngeen ko defoon.
Ñoom ba ñuy def loolu, nee na dañoo bëggoon fexe ba wone inconstitutionnalité mesure interdiction bi. Ñoom jàppoon nañu ne ñoom itam tere gañ leen tere ñu génn réew mi du woon yoon. Loolu la ñu waxoon ñoom. Kon loolu nga wax yow tamit tey, Yàlla na fekk rek loola ñu doon jiiñ ñooñu, fekk yow tam sa frère defu ko, nga ne di nga def voie de recours. Loolu moom am nga ci plein droit, yow ak say ñoñ ngeen jaar ko. Waaye am na fi ñoo xam ne ñii tëj nañ leen ci seeni biiri kër ba tëjaale quartier ba. Am na dëkk yoo xam ne yii faf dañ leen embargo. Loolu am na fi, te loolu sa borom kër boobu moo ko doon deflu, moo ci joxe ndigal, wala bu ko joxewul ndigal yéeg na ko, ànd na ca. Waaw, kon kay léegi nag ñu xaar rek dégloonte. De toute façon ñun ñi nga xam ne ñun xool ak déglu dong moo ñu ci war. Yàlla nañuy ànd ak xoole di xef te bañ a bu ñuy dégloot suñuy nopp bañ a faq rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.